Ak programme Sud FM seen rajo Thiès la 102.2 en modulation de fréquence, seen émission Place de France bu njëkk ginnaaw élection yi. Ñu am mbégte ginnaaw bi ñu jaajëfalee Pape Gueye si xarala gi, Babacar Ndaw si kaddu gi, jaajëfal suñu ganu kër gi, dootuñu ko fi présenté, Ousmane Diop, bokk si kàngam politique yi nga xam ne ñoo bokk fii si Thiès, rawatina Thiès Nord. Moom nag moo doon capitaine équipe bi di coalition And Siggil Thiès bu commune bu Thiès Nord, mais terewul ñu ni monsieur le maire Ousmane Diop, dalal nan la sa kër. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Babacar, maa ngi am mbégte dellu si fii ci Sud FM Thiès, ndax ay at a ngi nii nag studio bi manqué woon na ma trop, waaye alhamdulilah dellu si nañ fi jàmm, bëgg a waxtaan ak askanu Thiès ñii ci nuyu ñëpp nag. Di leen ziar.
Jaajëf, ñu am mbégte ak contentement tey jii. Si tënk, buñ la waxoon élection yi ñu génn le 23 janvier mi ngi suñu ginnaaw, ba sax ñi nga xam ne waa Thiès si ndogalu borom bi ñoom la jaaree seen kaddu, ñu tànn coalition Yewwi Askan Wi. Tey jii sax tànn nañ maire yooyu ba installé les équipes municipales, tey amatul coloration politique. Nan nga dundee élection yi? Ndax mberteel la au soir du 23 janvier Ousmane Diop, waa Thiès Nord bañ ko tànn?
Waaw Babacar, dañuy sant Yàlla, julli ci yeneen tamit. Dañuy am loo xam ni ñun dañ ko gëm, gëm-gëm mën weesu dul gëm Yàlla, nangu dogalam. Dañuy gëm Yàlla ndax dafa amoon ñu bëggoon a samp seen ndënd, Yàlla def ñun ñu bokk ci samp ndënd. Am ñoo xam bëggoon nañ ko, amuñu ko. Beneen bi mooy mu am ñoo xam ni bëggoon nañoo ànd, Yàlla boolewu leen, tàqale leen. Ñun nag am ñu nu Yàlla booleel, ñu ànd. Loolu moo waral Ànd Siggil Thiès am. Ñiy sant Yàlla, di gërëm képp ku nu àndaloon ci coalition boobu ba mu taxaw. Yàlla tamit def ñu bokk ci élection yi. Bu nu demee jongante, li naan ku bëriwul doo daanu. Yàlla def na nag élection yi jàll na comme ni nga ko waxee, am na ñu am ndam. Ndam loolu ñu wax ni ñoom lañ jox maire yi, et surtout Thiès Nord bi man bi ma nga xamante ni foofu laa nekkoon. Et à l'occasion may féliciter le nouveau maire Birame Souleye Diop, moom mi nga xam ni moom la coalition am gagné foofu. Et tey lañ koy féliciter parce que installé nañ ko, et te ñun demoon nañ ci installation bi, et gëm nañ ni léegi mooy maire bi. Kon ci loolu la ñuy kii rek di ko féliciter.
Ndax da ngeen yam rek si dogalu borom bi, donte ay acteurs politiques ngeen, Yàlla may leen ngeen ay kàngam si wàllu politique, du gulet ngay participer si élection municipale. Ousmane Diop, 2014 bokkoon nga sur les plus jeunes candidats à Thiès Nord. 2022 ngeen nekk si grande coalition citoyenne, surtout coow li bare woon, gars yi ne ay la yéwén la coalition gagnante moom Ànd Siggil Thiès lay doon quoi. Bu ñu raafalul lépp aussi, au moins danañ am li ëpp. Voilà, est-ce que évaluer ngeen xool lan moo doxul? Parce que may rappeler, am ngeen 20 conseillers municipaux bu ñu boolee ñetti communes ak ville bi, am plus de 10 000 doomu aadama yu yeewoo Thiès yu leen votel.
Waaw, loolu day tënk ni waa Thiès jox nañ ñu seen xol. Day tënk ni ñi waroon li ñu waroon a def, def nañ ko. Ndax Babacar, élection yi man Ousmane Diop candidat laa ci woon, comme ni nga ko waxee. Ma samp woon zone nord, commune de Thiès Nord. Docteur Djibi Sarr samp commune Thiès Ouest. Président Ablaye Dieye samp commune Thiès Est ak mairie ville. Ñu dem di daagaan baatu askan wi. Bi ñuy dem, mbër bu nekk ak sa programme boo indi, équipe bu nekk, coalition bu nekk sa programme boo indi ak sa façon mbër. Alors ñun boo xoolee ñun ñetti ñëpp, dafa amoon nu nu ngembe woon suñu bopp, nu nit ñi ngembe woon. Loolu ñàkkuñu ko. Élection yi ñu jongante bi, li ma doon wax ni élection yi danoo demoon pour xaar une victoire sociale, mais demu woon pour xaar une victoire politique. Alors looloo tax ma ni victoire sociale bi ñun ñoo ko am, ñun ñu amoon coalition bu baax bi. Boo xoolee Abdoulaye Dieye, comme li ma la wax, soo nee kan mooy Abdoulaye Dieye, ñu ni ku baax la. Kan mooy Ousmane Diop, ñu ni ku baax la.
Kan mooy docteur Djibi Sarr? Ñu ni ko baax la. Loolu li mu tekki mooy ñun ñoo yoroon coalition bi baax bi sant baax. Mooy bi nga xam ne moom lañ bëggoon Cees waay jël ko, li ëpp Cees waay. Am na Cees waay yu ko jël, mais nangu nañ ñi li ëpp ci Cees waay jëluñu ko.
Xanaa ñooñu xamuñu ne yéen a yor bu baax bi, dañoo juum wala?
Waaw, du question juum. Gis nga, élection moom, boo demee buñ gañee rek, lenn tax ñu gañe la mooy carte yi ñu wàññi daa am ku la ëppale. Donc da ngay wutiwaat boobu ëllëgee nga ëppale ko. Foofu la, parce que boo xoolee jox nañ àqam élection yi, li ñu warloog nit ñi def nañ ko, fi ñu war a teg suñu tànk teg nañ ko, li ñu wax ak war ak ñoom wax ak wax nañ ko. Bu Yàlla dogalee nag ñu dem ba ci élection yi, donc ñoom ñu daal di gagné. Man je peux dire que c'est une victoire politique, ñoom loolu lan am. Donc coalition yi nga xam ñoom ñoo gagné. Donc ñun suñu wàllu bopp, nous avons la victoire sociale, parce que ñun ñoo yërëm askan yi, ñun la askan wi xam, ñun ñoo nekk ak askan yi, ñooy yeewoondoog askan wi, ñooy fanaanoog askan wi, ñooy faj saafara askan wi. Donc ñun ñooy wallu askan wi, donc ñun ñooy siggil askan wi, ñun ñooy ànd ak askan wi nekk ci. Moo tax Abdoulaye Dieye wax siggi jot na, docteur Djibi Sarr wax ànd ak askan wi, man ma wax alliance wallu askan wi. Donc ñun ñoo nekk ak askan wi, ñooy faj faju jafe-jafe askan wi. Léegi nag li am nag, comme man damay politique, comme ni nga ko waxee, maintenant il y a une nouvelle comment dirais-je, configuration politique bu am Thiès. Donc ci loolu, man mi nga xam dama doon politique démb, di politique tey wala politique ëllëg, loolu du ma déranger, parce que nee naa nguur gu ci ne jàmbaar doog yaa ak yow fii. Ba may nekk gone toll ci nekk jeune élève, nekk lycée Malick Sy, jàmbaar la naa nguuru Abdou Diouf ci jamonoy élève. Bi ma nekkee étudiant ak fi nekk fii, jàmbaar la naa nguuru Ablaye Wade. Ma ñëw jàmbaar la nguuru Macky Sall. Ci biir loolu dama cee tuutoon, comme ni nga ko waxee, xale laa ci woon. Donc candidat yi, boo xoolee 2014, man du boobu noonu sama première élection. 2009 dem naa élection. Man dem naa fi trois élections législatives ak trois élections municipales. Nga xam ni kon yàgg naa ci te du ma bàyyi nag, ndax damay wax ni Thiès daf maa war a yaral boppam, na ma Thiès yaral boppam ba li fi tumranke du ba li nga li fi war a am du fi tumranke.
Waaw, mais Ak expérience bi nga am.
mooy njiitu.
Mbir ku dem ñetti yoon si jogante. Sénégal sax Coupe d'Afrique bi mu amee ñetteelu final bi, ñetteel bi mujj na jël coupe bi. Mais boo demee ñetti élection nag, xanaa ñetteel bi waroon nga mën a dégg, monsieur le maire. Au-delà des considérations que Yàlla mooy fal, say stratégie yi nga tegoon ko. C'est yéen li ngeen tegoon, gars yi dañ ne woon lépp a leer, mais lu jaaxal nit ñi.
Waaw, mais xam nga Sénégal bi muy football contre Égypte, teg na fi bal bi fi ñu ko war a teg ba leer ba penalty am, mais ñu teg penalty bi. Bi ñu ko tegee, Sadio Mané raté ko. Kon jàppal ni ñun teg na lu leer.
Waaw, mais penalty bi tax ñu gagné, dugal na ko si série bi.
Waaw, xam nga après dama la wax rek da nga.
Loolu yëpp si match la, prolongation.
Waaw.
Yëpp si match la bokk.
Moo tax nag.
Si série si match la bokk.
Babacar. Looloo tax may wax gars ñi, te démb wax naa ko, nee naa leen man match de poule laa doon football ci élection yi. Li nga wax moo man esprit boobu laa yor. Man dara du ma perturber, Babacar. Pression jaaxaluma man, dama patient.
Parce que
te damay déglu nit ñi. Et te nag Yàlla may na ma mën a observer. Et su may dugg ci nit ñi saafante ak ñoom, man déjà xam naa samay résultat wala xam naa li war a am avant lu bari, parce que ci nit ñi laa jëm di leen laaj. Su ma demee ci ñoom, li ñuy wax ak ñoom, dono yooyu may wax, ku ma nuyoonteel, ku ma waxtaanal, ku ma defee di discours, fu ma waxtaanee nit ñi, fu ma dugg, fu ma génn. Soo paree, man dugguma fa rek génn, su ma paree damay def sama analyse bopp.
Mais Kon bettu la woon.
Ma xam. Donc ma wax la ni match de Non, du question gagné bi bett na la beñewuñu. Dama ni la man match de poule laay football. Li ma jàpp ni élection yi fi ñu jëm nii, fi ñu jóge nii, man match de poule la woon. Donc da ngay am 3 match, 4 match wala dara, après nga qualifié. Léegi am na ñoo xam ni tey élection yii bu jàllee dootu leen déggati, parce que day mel ni éliminatoire la ñoom direct. Mais man damaa jàpp ne match de poule la, c'est-à-dire dama lay wan ni am na lu bari li nekk sama biir pour ma qualifier, te incha Allah rabi day am. Xam nga tey boo xoolee tey, Yàlla mooy dogal. Et tey ñi fi nekk ñëpp, ma ci profité di leen féliciter, maire yi nekk fii, parce que tey investir nañ leen, et que ñooñu boo xoolee maag ñoom la woon, donc ñoo nekkandoo woon et jàngandoo, nekkandoo même formation yi ñu doon nekk, mouvement associatif yi ñu nekkoon.
Àndandoo ci lépp ci lycée Malick Sy, ca université, bokkandoo lu bari di ko nasandoo nag. Tey jii ñooñu bu ñu ñëwee tey, Yàlla def leen tey jox leen ay maire ci Thiès Nord, damaa jàpp ni Yàlla boobu moo dikk ci ñoom.
Mais ñooñu Mais ñoom yéen ñu bëri da ngeen yaakaaroon ne waaye Yewwi Askan Wi sóoraale wuñ leen, alors que ñoom ñu ngi doon liggéey.
ci commune de Thiès. Donc
Par exemple, bu ñu jëlee sa commune Thiès Nord, le maire Birame Souleye, ñu koy féliciter en passant. Mais moom dafa yàgg gëm ne même bi ñuy def investiture am fii, dafa ni c'est le maire de Thiès Nord qui vous parle. Barthélémy Dias, bi ñu koy investir, dafa ne maire u Dakar mooy wax ak yéen. Ñoom ñëpp Yàlla def na peut-être gëm-gëm loolu. Mais li jaaxal ni Ousmane Diop, ñëpp dañu xamoon sa engagement, sa gëm-gëm. Sa toujours da nga doon wax ne Lamine Diallo moom bu amee ku koy gagné yow lay doon. La Ousmane Diop, en fait, est-ce que gëstu nga réellement lan moo tax gagné wu leen?
Waaw, xam nga.
Lu toll ne commune Thiès Nord, 14 listes, ngeen am ci 3 conseils.
Mais xam nga man Waaw, man Babacar, man xeeb ma woon kenn ci 14 candidats yi nekkoon.
ma ko xeeb, mais tuuti na.
Bañ naa ko ba dama wax ni bi nee Thiès Nord 14 lañu, commune bu ci ne ñu génn fee 12, fee 13, 15, fee 14 et cetera.
Ouest 14, Est 15.
Waaw, 15.
Ville 12.
Man dama jàppoon ni ñun ñëpp laay jonganteel, ndax kenn ku ci ne am nga koy jàppale ku nekk Thiès Nord. Man yemuma woon rek ci 14 candidats moo fi nekk Thiès Nord, dama jàppoon ni totalité boobu moo fi am. Donc dama jàppoon ni 44 candidats moo am, xaw ma 40 boo defee total.
55.
55, voilà. Donc ma xamal la ne man noonu laa jàppoon ni moo am au niveau de la commune de Thiès Nord, pour te dire que ni man xeeb ma woon kenn. Léegi nag li am mooy gis naa ñoo xam ne bi élection yi jeexee, le fait que ñoom ñu wax ni vert blanc blanc vert et cetera, jeu boobu man xam naa ni am na ci dara.
Pour wane ne yéen ñëpp nguur gi ngeen àndal.
Waaw, non, du waxuma lool, dama ne la problème mu liste yi, problème de couleur de liste la. Gis naa ñoo xam ni vraiment danoo ñëw ñu man kat dama leen daan gis ngeen daan sol lu weex, teg ci lu vert, après ma ñëw gis blanc bi rek, première kii bi jël ko dugal ci urne bi. Am na ñu ma wax loolu man.
Parce que bulletin yi amul woon photo.
Waaw, xam nga am na ko ma wax loolu. Kon loolu mënuma cee bañ a tenir compte. Am ñoo xam ne ñëw nañ daan ni ñun dem nañ ba ci urne yi, xamuñu ko ni votel, ñuy laajte ñooñ daan ni loolu kenn du ko fi waxee. Xam nga kon damay jàpp ni kon ñun am na lu sooxe ci wàllu communication bi. Xam nga loolu mënuma cee bañ a tenir compte. Encore boo demee nit ñi ñeneen dégg am na ñoo xam danoo wax ni nee nañ président Macky Sall nga àndal moo tax duñ la votel, ci nga bokk. Loolu ku koy wax da nga wax lu la neex, parce que man ku xam ni ba ma waree soutenir président Macky Sall kañ la woon, bi muy dem élection 2000 2000 2000 2019 la doon dem contre yeneen candidats yi, mais man ma jël sama choix porte ko ci président Macky Sall pour mu nekk président de la République. Après pare naa ca. Donc su ma ñëwee tey fii ñu jëm ci élection locale, donc ma jàpp ni man ba may dem demi kii alt laa nekkoon, ma ñëw alt bi taxawul.
2014.
2014 tey ma ànd ak Siggi, coalition Siggil Thiès, ma ànd ak moom. Te ma wax la benn affaire Babacar, man Yewwi bii taxaw nii, biñ koy taxaw Babacar Diop moo nekk président Yewwi fii, mais man depuis la France avant may wax nanu créer dara ñun Thiès fii pour ànd ko ànd Siggil Thiès bi ni mu juddoo, maanaam ñooñu am na ñu ma ko waxtaaneel, mais lu jiitu loolu mais Babacar laa doon waxal ni ko man damaa bëgg a bokk ci Yewwi bi, parce que man ak yow damaa bëgg ñu liggéey. Parce que lan moo taxoon ma proposé ko loolu, dafa jël tànkam dem seeti suñu benn xarit mooy maître Ousmane Diagne, ma gis ko mu publier photom di wax, ma gis leen ñu xam ne ñun suñu génération ñi ngi àndaat, mais man xaaruma mu seet si ma, mais man maa jël sama téléphone woo ko, te lu jot woon loolu ñu ngi doon communiquer.
Lu tax jotu leen ànd?
Mais wax naa ko li ma ko wax, moom tontu na ma, mais amul problème, comme tontu na ma loolu dama koy garder.
Mais waa Thiès war nañu xam.
Non, loolu garaawul.
Parce que gars yi neen coalition bu baax finalement yéen da ngay yaakaaroon ànd Siggil Thiès, mais nekk Yewwi moo doon coalition bu baax.
Non, man bi baax ci waa Thiès laa wax. Ah oui.
Waa Thiès ñoo tànn Yewwi Askan Wi.
Non, xam nga non, xam nga ñoom peut-être position bi ñu taxawee baax na, mooy danoo wax ni ñoom ñun ñoo ànd ak Macky Sall, ñee dañ cee bokk ñu campagne ko, xëy na ñoom position bi ñu taxawee moo baax.
boobu bu baax
Mais bi baax ci waa Thiès mooy ñun. Man loolu du ma ci kenn mënul fexe. Ousmane Diop, Ablaye Dieye, docteur Djibi Sarr, ñooñ ñoo baax ci waa Thiès, parce que maa ngi lay waatal ñi la xol bi ñu yor, yërmande bi ñu yor, fulla ak fay gi ak jub bi nekk ci ñun ak diine ju nekk ci ñun, billaahi du nu keneen kun ko ëppale.
Docteur Mamadou Djité, Ousmane Diagne, Babacar Diop, Birame Souleye, amuñu yooyu wala ëppalewul leen ko?
Dama lay wax leen na, xam nga tey boo doon moo doon wax ci Babacar, dañuy yaakaar ni sama bopp laay wax. Xëy na ñi may dégg xam na Babacar Diop, maa ngi moom.
Le maire de la ville de
Le maire de la ville de Thiès, le maire Babacar, ma félicité ko de passage. Babacar, man ak moom la woon, c'est-à-dire en 98 bi ñuy taxawal foyer nouvelle génération lycée Malick Sy, man ak moom la woon ak maître Diagne ak ñeneen ak ñeneen ak Ro Mamadou Lamine Diouf. Alors booba ay ñoom daaba lañ fi doon dindi. Bi nu taxawee loolu ak conditions yi ñu ko taxawee ba mu taxaw, képp ku nekkoon ci génération jàng lycée Malick Sy xam nga ne Ousmane Diop dara la ci woon. Ban jógee ci loolu, Babacar ak man ak ñeneen gis ni nu Ousmane Diagne mi nu jiitaloon mu nekk président ba nanu doxale woon baaxul, ñu ni dañ ko fay jëlee. Man ak Babacar ñoo ànd ak ñoom Khadim Mbodj ak yeneen génération ñoo taxaw taxawal lii ba loolu taxaw, ñu jël remplacer Ousmane Diagne, ñëw Babacar nekk président foyer. Te jour boobu noonu tey boo xoolee Babacar, pour ñu gaañoon ko, boo xoolee am na gaañ-gaañ bu nekk ci moom keroog. Pour ñu gaañ ko, il fallait que man ñu daaneel ma, sama loxo damm, ñu jaar sama kaw pour mën a yegg ci moom.
Loolu yëpp pour quoi yàgg nga xeexal.
Donc Loolu ma xeex ba ñu jógee foofu. Ñu ànd ci maak moom nekk université. Am na ñeneen ñoo xam ni xëy na politique ñu jaruma leen di tudd. Mais ñooñu ak ñoom Abdou Mbow ak ñoom Maître Diagne ak ñoom Jatara ak ñeneen jóg di néewal Babacar doole. Fekk man juste ma door a ñëw di yegg si université bi. Ma yegsee, man Babacar la àndal ba bi ñuy xeex. Man Babacar nekk président coordination des étudiants thiessois, man Ousmane Diop ma nekk vice président bi.
Léegi Loolu yëpp pour dire quoi?
Donc ci loolu ñu ànd ci loolu. Ba bi ñuy dàq Babacar.
Mais pour dire quoi?
Non, pour te dire que ni moom def na témoignage boobu ci livre am. Nee na moom li gën a marqué dans sa vie mooy bi ñu ko dàqee université, moom ak Alioune Ndour ak ñeneen ak ñeneen. Donc ma taxaw boobu, y avait mooy le ministre Moïse Sarr ak ñëpp. Ma taxaw, ma ne ko: "Babacar," mu ne ah, ma ne ko: "Bis bu conseil de discipline bi validé ni yow dootoo jàngati université, man keroog laay noppee nekk étudiant." Donc te loolu jour boobu ma ko doon wax noonu, da koo mentionné. Te ci booba ci laa wax gars yi ñu leen stratégie bi mooy lan, nañ def grève de faim pour ñu réintégrer leen. Donc jaar nañ fu bari foo xam ni jarul ma ko fi wax. Ak bi ma nekkee franc ak yooyu, mais bi muy dem di engagé wu politique, man ma jóg nekk France, mu woo ma day dem, man ko la mu ni socialiste la jëm, man ko boo fa demee doo fa am dara. Te loolu sama copain Gora Diop, suñu copain ak keneen kenn wax na, parce que nee naa ko Ousmane Tanor Dieng munu fee nekk le plus puissant ministre chargé des affaires présidentielles di xeexal Abdou Diouf, maag yow ñu tëni ko tête lii sa Malick Sy mënu fi ay grève 2000 ba mu wàcc Ablaye Wade yëg Tanor Dieng di la dooleel yow moment bi mu ñàkkee doole. Kon jàpp na ne yow bu la dooleelee yow déet mën a ti amatu contrôle ci yow. L'histoire m'a donné raison, parce que nee naa ko CV bi Barthélémy Dias indi comme kii, c'est que le fils de Jean-Paul Dias la, mais yow am nga jaar-jaar te amu ko. Kon donc foofu du sa yoon. Ñu jël Barthélémy teg ko ci kawam, dañ daan waxtaan. Mu jóg nit aussi day dem seeti, comment dirais-je, day dem seeti Idrissa Seck. Mais avant loolu man informé woon nan ma ne ma Babacar ak ñooñu ñu ngi préparé pour jàppale Idrissa Seck présidentielle, mais gëwuma ko woon parce que ñu ngi doon échangeante maak moom, ñu échanger échange ba ni parti boobu di taxawee FDS. Ba jour installé ma jóge fii bàyyi benn anniversaire parti politique bi fi nekkoon, ma jóge foofu dem seeti ko. Bi ma demee ba Sorano ba dugg ci salle bi, gis ñu installé Aline Sow ak Idriss Seck ñu taxaw ci podium bi, mais ci laa génn dem. Ba la ma ko wax lan la: Idriss Seck doo fa am dara. Mun ma lu tax? Man ko parce que ñun bi ñuy nekk université, ñu nekk liste blanche sans coloration politique, ñoom danoo indi woon Jatara, indi fa liste jaune, ñu jàppale ñoom Yankhoba Seydi ak ñeneen pour ñu am dara. Man ko soo ko teniree tête moom tamit comme ni nga defoon, ni ñu defoon Ousmane Tanor Dieng, mais Idriss Seck du la mus a doonee, parce que da daan wax les frères Diop defe ne maag yow danoo bokk ndey ak baay. Donc ma ne ko loolu kon jàppal ni doo fa am dara.
Est-ce que du leçon yooyu la tiré Ousmane Diop?
Mais loolu Non, ma ne la loolu man maa ko wax.
mu demal yoonam.
Te loolu sunu copain am day taxaw ni ma loo musa wax Babacar ci politique gis na ko. Loolu Yàllaa ma ko bindee. Donc mu ngi noonu. Léegi ci mission bii mu nekk, man dama koy ñaanal mu réussir ci. Donc parce que Thiès du caaxaan. Ndax sant naa Yàlla, ndax su ma xa fekkante ni tey am naa yéene président Ablaye Dièye pour remplacer Talla Sylla nekkul tey jii, Babacar Diop remplacer Talla Sylla, pour man Yàlla moo ko bëggee noonu. Damay xam ni Thiès ñi koy liggéeyal ak ñi ma bëgg ñu liggéeyal ba tey ñoo ay nit am valeur lan. Donc loolu rek moo ci am solo, loolu rek laa ci kii di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ko ci loolu. Maintenant nag Ci avenir politique Thiès, man ñaar rek moo mën a ne: ñëpp liggéey, àndandoo liggéey Thiès, ñëpp àndandoo liggéey Thiès, ñu tourner la page boo xamante ni ay affaire yu contentieux la, ay dugg ak génn af, ñëpp ànd dem liggéey, parce que Thiès li mu soxla du lii. Thiès soxlawul xullo, soxlawul xeex, soxlawul ay tiraillement, soxlawul kenn kuy jóg naan man la, parce que Thiès waratul toll fu muy wóolatoo benn politicien. Il faut que léegi mu wóolu benn équipe, mu wóolu benn groupe, mu wóolu benn génération, ñi bokk jikko te mën a ànd te yaatu. Foofu la Seex soxla.
Mais Ousmane Diop, am na ñuy indi am njàqare ci fànn boobu, parce que nee na bon, loi démocratie mooy loi du plus grand nombre, qui gagne gouverne, ñi gagné ñu opposé. Dafa mel ne moom lañ gis ci installation équipe municipale yi. Foo dem à l'ouest, huit adjoints au maire, waaye Yewwi jël sept yi, benn lañ jox opposition. Au nord, neuf adjoints au maire, ñu jël huit yi jox benn. À l'est, 10 adjoints au maire, ñu jël neuf yi jël benn. À la ville, 13 adjoints au maire, ñu jël 11 yi, jël ñaar yi jox opposition. Est-ce que loolu yaatal la? Et puis beneen bi aussi, ay tête de liste, ay kàngam yu jiite woon liste à la ville, 12 listes, ñoom ñëpp jàll nañ parce que liste proportionnelle la. Mais lu mat juróom si tête de liste yooyu, man dama leen di cité, ñëwuñu. Le ministre Yankhoba Diattara, nga nekkoon tête de liste Benno, ngay conseil, ñëwoo. Le maire sortant Talla Sylla, ñëwuloo. Le ministre Thierno Alassane Sall, nga nekkoon tête de liste, ñëwuloo. Hein, pour ne citer que trois là. Abdoulaye Dièye jiite seen coalition bi, ñëwuñu. Sa nit ñi dañ ko doon waxantu si salle auditorium bi. Ànd fan la ñu nekk ba ñëwuñu? Est-ce que loolu jox war ma la également waa Thiès?
Waaw Babacar, loolu day difficile ma wax ci ndax.
Mais en tant que acteur politique, sa Thiès ak soxal la. Est-ce que lu waroon la? Parce que gis nañu au nord yéen seen conseil yi ñëw nañu, mais à l'est ak ouest, ouest sax ñëw nañu, mais à l'est et à la ville kenn gisu leen.
Babacar.
Sauf Ablaye Sow, nee na moom républicain la, ñëw na.
Waaw Babacar, nit moom bu absenté, xaw ma pour des raisons médicales wala des raisons familiales wala politiques et cetera, tant que joxuñu ma motif bi tax ñu kii, du ma ci mën a sori. Loolu rek la ci côté boobu. Mais suñ ñëwee ci nord, man Ousmane Diop, man maay koo xam ni, comme je le dis toujours, je ne suis pas un chef qui reste au salon et envoie mes guerriers au charbon. Damaa ñëwal sama bopp man ci installation commune Thiès Nord. Donte man maa bëggoon a nekk maire bi, suñ ma faloon man la ñuy installé, mais gagné nan ma, mais damaa ñëwal sama bopp.
Loolu teg nañ suñu gën.
Waaw, donc li tax ma ñëwal sama bopp te loolu jot, yaakaar naa ni tête de liste yi fa nekkoon yëpp bëggoon nekk maire, à part maire bi doon installé, man maa fa ñëw. Donc loolu li mu tekki mooy man Thiès moo ma yitteel, Thiès Nord moo ma yitteel. Du ma bàyyi ànd ak ay nit ñi leen kaay leen ñu falu pour ñu jiite mairie ba, ñu ñëw faluñu ma, ñeneen ci groupe bi ma àndal ñu li war leen a fal, may taxaw ñu leen dem leen, ma bokkuma ci. Donc loolu moo taxoon ma ànd ak ñooñu dem teew pour ñu installer. Li nga wax sànq tamit, maag yow ñoo ci bokk lecture ak Thiès waay yi nga xam ñoo koy wax, mooy damaa jàppoon ni bu nee équipe municipale def ay liste ñu dem, kenn ku ci ne am nga programme. Man lancé woon naa appel ni su ma gañee, ñu ñëpp indi seen programme, ma tànn ci. Donc ci logique boobu laay dox. Man nag leen rek laa constaté, mooy bi ma xamante ni man ñëw naa pour wax sama conseiller, kenn ci ñoom, ku jigéen ki sax laa jël, te ku góor ki muy Boubacar Ly, moom moo jël ay responsabilités parce que concerté wuñ ci loolu et poste le premier adjoint au maire, et bu xamoon dara ci politique du def loolu. Donc lu ci bari di consulter ak man et que ci campagne bi dafa jël yoonu boppam. Et que jour boobu ma ñëwee tamit fi laa ko fekk mu toog, xaw ma lu tax, mais bu xamoon dara ci politique du ñëw di demander premier poste au moins mu kii ko mu am quatre voix génn dem yoonam. Mais man ki nga xamante ni moom laa àndaloon, mu nekk conseiller dëkk biir taaxi kaw, donc di Khadija Suuf, ñu xam ko ci Khady Ndiaye Sey, mu nekk madame la maire ak ñen, dama ñëw ñu ko bundee def ci pour parité bi, yow da nga postuler tel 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 poste pour que nga mën a jàll ci équipe bi. Man li ma yéene Thiès Nord, bëgg koo liggéey, bëgg ko am ko ci ay partenaires, bëgg ko am sama alalu bopp, ma jàppale jigéen ñi ak problème inondation yi li ma ci xam, problème éclairage public li ma ci xam, ak yeneen ak yeneen li ma ci xam, ma mën koo jaaral ci yow nga imposer ko bureau bi. Mais gis naa ni voté liñ ko. Et li gën a metti mooy da ngay dégg ñu taxaw ñoo xam ne dana taxaw ñu ni nii lay demee, diw ak diw lan fal, def nañ su liste ba pare.
Ñu ngi ko lu tax? Parce que jàkkut ak man wax ma ko, mais dama taxaw ak kenn mu toog, man ko toogal xoolal ma lii lu mu xew. Kooku laaj ko, mu wax ko ñu ko diw ak diw la, jox ko liste bi.
Dafa am ay concertation.
Voilà, concertation lañ wax. Alors man kenn woo ma ci benn concertation, kenn boolewuma ci. Donc bi loolu amee, moom xamal na ko diw ak diw ñooy am, mais li gën a garaaw mooy dañ ne ko ku bokk Ànd Siggil Thiès doo am, doo bokk ci bureau bi, ku bokk Bennoo doo bokk ci bureau yi. Ñaar yooyu la wax. Léegi nag comme ñoom le maire bi nga xam ne moo fa nekk muy Birame Souleye Diop, segam dafa am ñu ko wër gëmloo ko loolu, man fi la may fekk, parce que nag Thiès Nord ma am, Thiès Nord moo ma am, ma dëkk fa, bokk fa, bokk ci élection yi, def li ma war ak ñoom.
Mais adjoint adjoint yi dañ ko voté, ah, Birame Souleye Diop tàllu leen, tànnu leen.
ma am fa am ay Non, lu nu concerté la ñoom. Da ko wax ñoom, ñu nu concerté la entre ñoom, wax ni nangam, comme moom bu bokkee ca concertation mu validé loolu.
Cautionné.
Kon mooy ma jàpp na ni man fu ne nii opposant la. Donc comme daa bëgg ma opposé ko, mais fi la may fekk, parce que dinaa ko opposé tant que Thiès Nord jaaru ci yoon.
Kon yow xooloo ñetti conseillers ya nga fa am yoo xam ne.
Xooluma loolu.
Voté na leen.
Man maay le premier opposant de Birame Souleye Diop au niveau de Nord. Kooku moom duñ ko discuter, parce que bu fekkee ne am na ñu ko wër, ñun ñu bëgg a liggéey Thiès Nord, moom mu dal ci, moom da cee dal, parce que bi mu gagné jour boobu, nit ñi danoo jafe ne maa gagné. Nit ñi si man lañ ñëw sama kër: "Ousmane Diop, mérito nga ko", taw di tëgg kuréel. Donc après man leen ma yéen ma leen mais dem leen dem leen Jóobeen bi.
beneen Jóobeen bi Birame Souleye.
Ñu ni ñoom mënuñu gëm ni foofu la, parce que kenn fekku fa kenn. Donc après loolu peut-être nit ñi yéene bu nu amoon ci man la, ak tamit gis li ma sonn ci moom, parce que loolu nag mooy mbiru Yàlla. Xam lu tax muy mbiru Yàlla? Parce que da ngay dëkk ci quartier bi, ñu toog ñu ni jàkka ji am na problème, yow nga réglé ko. Ñu ni mbootaay gi am na problème, nga jàpp ci. ASC bi am na problème, nga jàpp ci. Diw am na problème, nga jàpp ci.
Robinet école bi am na problème.
Nga def ko. Xam nga yooyu ñun ñu ngi koy def. Kii courant bi, facture bi am na, nga jàpp ci. Marché bi am na problème, nga jàpp ci. Léegi ki toog jàpp ci, jàpp njàmburam, xëy xëy dal ci.
Waaw, mais Mais
C'est comme ça que ça se passe quoi. Loolu nag dafa jaaxal nit ñi. Mais loolu mooy mbiru Yàlla.
Waaw, mais Ousmane Diop. Kon dafa mel ne da ngay weddi sa bopp.
Waaw.
Ngeen nangoo dogalu borom bi.
Waaw.
Ak li ngeen investiroon, yow, Ablaye Diop, docteur Sarr. Ngeen investir ka tey waa Thiès tànnu leen rek, yow nga ne da ngay banque sa loxo la xeex ak Birame Souleye Diop. Est-ce que du da ngay xeex waa Thiès Nord?
Non. Waxuma Weddi sa bopp du loolu de.
Ah, est-ce que weddi woo sa bopp? Ah.
Parce que nag doo nungu am ay nit yu yeewoo foofu yoo xam ni si yow sa projet leen gëm. Am nit ñu yeewu foofu xam ne yow li nga leen bëggal lu baax la, mais mu am ñoo xam danoo ñëw pour wër benn maire pour xamal ne ko lii bu ko def, parce que calculer Ousmane Diop bi wala ka ba xañ ñeneen ñi. Mais loolu lay xeex man, c'est-à-dire que li waa Thiès Nord war a am, moom na dem seeti nit ñi. Man maa koy imposer moom Birame Souleye mu wàcc ci biir koñ bi, présenté waa koñ bi, war leen ne man mii man maa gagné Ousmane Diop.
Waaye mais loolu wax na ko xanaa dégg.
Non, non, dafa essayé li mu wax, discours bi dégg naa ko. Xam nga am na mot bu mu utilisé boo xam ni kooku bu demee ba ci biir man dinaa ko génnewaat, parce que ñun chaque mot compte. Mot bu ne am na signification. Loolu dina du may ko wax ci rajo, mais wax na ko, dégg naa ko, te bande yaa ngi fi. Donc fu xoolaatee discours am dina xam ne lii am na loo xam bàyyi naa ci xel. Peut-être lecture may am ci.
Bu demee ba ni nañu bannir toutes les colorations politiques.
Mais loolu bu fekkoon loolu am na.
Jëfewu ko nga
Ci bureau bii kenn du ko fi jëfe ba Thiès gépp di ko wax. Jëfewuñ ko. C'est-à-dire que man li gën a garaaw mooy équipe, man dama, je vais être franc, équipe municipale bi gën a nul ci l'histoire politique de Thiès mooy équipe municipale bu Thiès Nord. Kooku moom des yeux fermés man xam naa ko.
Ah, Ousmane, Ousmane.
Non, sànniwuma xeer.
Ousmane, bul ñàkk ba pare ñànki quoi.
Non, gor du ñàkk du ñànki, mais damay wax ni.
Mais déglu ma le Xam nga profil am.
Non, damay wax, xam nga ma lool. Non, man waxuma Birame Souleye, dama je parle de l'équipe municipale.
Non, déglu ma.
Non.
Équipe municipale 76 conseils yëpp la.
Non, je parle de l'équipe municipale.
Les neuf
Xam nga boo nee équipe, xam nga boo nee équipe municipale, boo nee équipe rek, tey boo amoon 10 bu baax, 9 at amoo gardien bu baax, jeex na, da ngay encaisser but, c'est ça. Boo amulee 9 buy dugal, doo marqué but.
76 conseillers municipaux.
Non, du ma wax ta, non, waxuma 75.
Yow 9 adjoints ak.
Dama ñu la équipe ya, xam nga man ñëw naa ci conseil ban koy installé, mais bi ma duggee foofu am na ay kàngam yu ma gis ñoo xam ni bëgguñoo lâcher l'affaire. Billahi, gis naa ci ay doomu Jaxaw, ay doomu Thiès Nord surtout, ak ñeneen ñi ñoo xam ni ña nga fa taxaw, donte élection yi ñoom xam na ni ñàkk nañ ko. Ay Père Maykor ak ñeneen, bëgguma citer ay kii seen Ousseynou Sy ak ñeneen ñoo xam ni ay ñoom dani ba Ay ñoom dani ay xam ñoo xam ni ñoom maa xam ni ñoo xam ne ñoom li ñu bëgg mooy liggéey.
ay colonel.
Man ma gis leen, man ma teew fa ak ñoom. Bi ma xoolaatee équipe bi nga xam ne moom la Yewwi war a liggéeyal ak par rapport ak attentes yi am Thiès Nord ak ñi war a xam koñ bi am ñi war a xam ruq yi, Tey jii bu na la demal xuru bar, Birame Souleye mënu fa yóbbu boppam.
Ah, bañ a- Non, foofu Campagne la, Ousmane.
Ñu la demal fee, demul fii, et cetera. Non, damay waxtaan. Non, dama lay waxtaan rek, dama lay waxtaan.
Léegi temps bi jeex na.
Équipe bi.
Une minute moo ñu dese.
Waaw.
Léegi Ousmane, ñooñu ngay wax ne Ousmane, bul ñàkk ba pare ñaa ngi.
Non.
Ousmane Diop, am nga trois conseillers à Thiès Nord. Yewwi la waa Thiès Nord votel, teg si Benno, teg si République des valeurs. Yow nit ñi la doon xaar te ngeen defarwaat, xaar élection législative yaa ngi ñëw. Mais beneen bi, sa ñetti conseillers yi mën nañ nekk président de commission wala simple conseiller ba pare liggéeyal conseil bi. Mais Ousmane, yow doo conseiller tey, pourquoi nga ni lu waroon profiter waa Thiès Nord doo leen ko indil? Mais Birame Souleye nee na moom dana réussir de ka nga xeex ak moom politiquement. Ñoom waa Sonko yi, ñoom xam nga dañuy xeex ba rak ñooñu boo leen xeexa ñoom ragaluñu de. Ma bàyyi la nga tàggoo ak Ousmane Diop, ndax candidat la élection législative yi.
Dama lay wax benn foofu ngay waxee laay dikk. Raak maa leen ko dàq.
Non, waa Sonko yi moom loolu.
Non, raak maa leen ko dàq.
Ah, waa Yewwi.
Te bu raak bi démarré woon tey. Tey 16h, 17h, bu raak bi raati ma yeew Birame kër Birame Souleye seen kër.
Waaw, mais monsieur le maire la.
Non, c'est-à-dire non, day waxtaan rek. Waaw, dama la raak maa leen ko dàq.
Et puis c'est l'administrateur général de PASTEF.
Dama ni la.
Le premier parti d'opposition.
Ma ni la moo tax man la bu dee raak lan wax, man ma dàq Biram, jàpp ko, yeew ko. Xam nga yeewi la wax. Mais ma dàq ko, jàpp ko, yeew ko. Pour wan na leen maa leen dàq raak. Foofu nekkuñu foofu. Man waxi liggéey Thiès laay wax, man. Liggéey Thiès Nord laay wax.
Mais ñoom nee na liggéey moo leen tax a jóg.
Bu leen liggéey taxee jóg, on se retrouve.
Mais yow amoo si yaakaar.
Non, dama ni la sañ naa wax ni équipe bii ma gis dafa nul, parce que boo ñëwee taxaw fekk gardien bi gën a nul wala latéral bi gën a nul wala kii bi nga classé ko boole ko ci classement bi wala ku amul entraînement, da ngay xam ne match bi du dem. Ñun expérience politique la ñuy waxee.
Élection législative.
Donc
Ab Ousmane Diop day demaat sous la bannière de And Siggil Thiès wala yéen a ngi waxtaan pour gën ko yaatal?
Waaw.
Wala da ngay demal sa bopp?
Li ma mën a annoncé tamu leer mooy Ousmane Diop, pour l'instant sama mbëbët ak sama lépp mooy pour nekk à l'Assemblée nationale 2022.
Nan nga si fas yéene demee?
Loolu maa ngi ci te incha Allah rabi waa Thiès dinañ am député.
Honorable député.
Honorable député Ousmane Diop. Kooku moom maa ngi koy wax waa Thiès gépp, di ko wax waa Sénégal gépp que ni incha Allah rabi je serai candidat à l'élection, aux élections, comment dirais-je, législatives de 2022.
Mais Ada Ngone, Pape Gueye, kon yéen a ma dégg. Ah, kon match de poule yi moom, qualification moom dina leer bi di ñëw quoi.
Man damay wax ni man ndaanaan laa ci politique. Xam nga li gën a neex mooy Non.
ñetti yoon ñu yëkkati la voilà. Ba biir weer teg si suuf.
Non, mais nit ñi may daje.
Politique, ñetti élection mënoo gagné.
Pape.
Mais
Dëgg ma naan Pape.
Babacar.
Babacar. Gis nga, tant que maa ngi dem ci nit ñi, ñu naa ma borom karaw gu ñuul nekkul dara, ay muñal, ay nangam et cetera di ma wax, mais damay jàpp ni kooku ma ko wax tey, ëllëg am na lu ma réserver. Damay jàpp ni tey ki ma wooteelul woon te gis ma ci élection yi, ma romb mu ni su ma la teeloon a gis wala man nit ñi ñoo may wax ne ma Ousmane Diop, maintenant ñun législative yow la ñuy jàppale.
Législative, liste départementale lay doon de. Ousmane, est-ce que du Thiès rek lañ ko xam?
Non. Non, dama ñu la Ousmane Diop damay wax waa Thiès.
12 communes yi nekk ci département. Waaw.
Damay wax waa Thiès.
Ak waa département.
Ak waa Sénégal. Que ni Ousmane Diop ak waa diaspora bi. Que ni Ousmane Diop day nekk candidat incha Allah rabi élection législative 2022. Donc na ko ñëpp waajal.
Monsieur le maire, tàggool, kontaan nañu en tout cas doon la dalal.
Waaw, sant nañ Yàlla nag, ma ci profito di sant waa coalition And Siggil Thiès bi nga xamante ni nii moom ci lañ bokk dem ci élection locale ba Yàlla def, di remercier aussi population bi nga xam ne ñoo jël seen choix porté ko ci conseil And Siggil Thiès yooyu, et di nuyu de passage docteur Djibi Sarr, di xam ni jàmbaar la et que Yàlla def na mu am taxawaay bu mat sëkk boo xam ni am na ko ci élection yi. Di nuyu aussi président Ablaye Dieye mi nga xam ne moo nekkoon coalition bi et am na taxawaay bu mat sëkk, li mu waroon a def def na ko. Donc li mu digaale woon ak Thiès waaye matale na ko et ñu koy ñaanal Yàlla. Ñun nag di ci profité di nuyu les Nord Thiessois et di leen sargal, dinaa leen sargal parce que vraiment jàppale nan ma, taxaw nan ma et fonk nan ma. Et li ma gën a yéem ci loolu mooy li ma doon wax dan ma cee jàppale et Yàlla def na campagne naa campagne bu waane comme ni ñu koy waxee. Ah, donc neex na, xumb na et que dégg nañ ma.
Gàkk-gàkk boobu dina topp ñenn ñi ne Ousmane Diop ay Malay Seck li ñu am yëpp mi ngi bitim réew, boo leen dénkee dara wóorul.
Non.
Gàkk-gàkk boobu, yaakaar nga topp la.
Non, Babacar.
Non, dafa am ñu koy wax si biti.
Babacar, gis nga, man bëgguma sax, parfois dama koy wax, bëgguma nit di teg Bëtam ci am amu jàmbur, xam nga lu tax?
Maanaam daal na nga def ba réussir bitim réew. Macha Allah, fierté la.
Non, xam nga lu tax? Parce que dafa am ku musa wax benn affaire ci président Ablaye Dièye, ça m'a fait mal. Et wax ba tudd alalu.
Président Ablaye.
Non, dama lay waxtaan rek parce que Non, waxuma loolu.
li muy liggéey.
Danaa ci ñëw.
Li nga def ba réussir
Non, Ablaye, may ma Babacar.
Ndax pare nga, parce que am na ku fi waxoon ne moom la mu am yëpp day koy indi Mais gisuñu ko.
Non, non, Babacar, Babacar. Babacar, dama ñëwaat. Man bëgguma kuy wax ci am lu jàmbur. Parce que damaa gis kenn ku wax ci président Ablaye Dièye ba wax ko xaalisam, wax affaire yoo xam ni.
Non, modèle de réussite.
Daf maa metti. Non.
Nga jaar ba réussir.
Non, mais dinaa ñëw, Babacar.
Temps bi jeex na.
Waaw, di may nuyu Thiès waay, mais ñu jéggal ma ko. Xam nga lu may wax? C'est-à-dire que ni diw dafa am alal rek.
Non, waxuñu loolu de.
warul nu ko critiquer wala nangam.
Modèle de réussite La ñu wax.
Loolu bëgguma ko. Waaw, léegi man Yàlla def na.
Na nga dem bay liggéeyloo ay tubaab, loolu macha Allah.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla, ndax fi may wax ak yow nii, damaa toog il y a 2 ou 3 jours, Yàlla may na ma ma fay salaire par virement te déw ma te maa ngi fii. Xam nga kon déjà am na moment boo xam ni damaa déplacé wu dem fay salaire ñëwaat. Donc tey jii Tey jii jël naa samay matuwaay ba loolu amul.
Mais loolu daal du gàkk-gàkk.
Kon tey ñu bari dañ may woo ni ma: "Yow, ndax ñibbi nga? Ndax yaa ngi fi?" Mba ci installation ma toog.
Ndax ñibbi Gars yi rek, maire nag booy dénkaane da ngay dénkaane, dégg naa.
Kon man. Voilà, mais man maa ngi fi toog.
Alalu golo sa.
Waaw, xam nga kon man waajal naa sama bopp. Non, ci affaire maire bi, man du ma doxee noonu. Yàlla dafa def man damaa nekk organisé. Donc vraiment du ma laaj lu ma mënul yor et du ma def loo xam ne defuwul quoi. Xam nga, donc loolu moom waxi ku koy kii la moom tax sax ma koy nuyu, sama grand frère de passage, ndax wax na wax bu am solo bi ñu dajantee jaxaw. Moom bi ñu waxee dani candidat yëpp kenn ma ci comprendre, Ousmane Diop, ndax ni mu nekk bitim réew.
Sud FM aussi, Thiès Sen 24, Thiès Info, ñu ngi lay jaajëfal. Amoon mbégte vraiment seq ak yow jotaay bi. Ousmane, c'est toujours, c'est un plaisir parce que il est engagé vraiment. Sa bëgg-bëgg pour Thiès xam nañ ko. Kontaan nañu, xam naa du ñàkk ñu am yeneen jotaay. Mais amoon nañ mbégte nga réserver ñu première sortie après élection yi. Ñu am mbégte di la jaajëfal, jaajëfal Pape Gueye si xarala gi, Ngone Mar ak Adama Ndiaye bu Thiès Info, Mor Seck caméra si Sen 24. Jaajëfal, gërëm également sa staff technique, ñoom Assane Diop ak mon ami ñi ñuy àndaloon ñëpp si liggéey bi. Babacar Ndaw moo leen doon dégtal seen émission. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, wa salaam.